Evening, dear viewers, and welcome again to your program Health Link, brought to you in the studios of QTV every week by myself, Dr. Abubakar Jah, and my colleague Mariama Sane, talking about your health and things we can do to help ourselves when we have health problems. Those of you who have been following us will remember that last week we started talking about the lungs and the problems that can happen in the lungs. And specifically last week, what we talked about was how the lungs look like, where they are situated, what they do in terms of function in our body. And finally, we talked about the fact that they form part of the defense mechanisms in the body. And today, what we are going to do is to go into another level about the lungs, which is to discuss what happens when the lungs are no longer functioning properly, when there is a problem with the lungs. So symptoms of lung diseases. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaati fii nii ci seen programme yi Q Health Link bi nga xam ne man Dr Aboubacar Jah ak Mariama Sané ñoo leen ko dee indil fii nii semaine bu nekk ci QTV ci seen studios bi nga xam ne mu ngi Kairaba Avenue. Yéen ñi nga xam ne yéen ak ñu doon toppa, di ngeen fàttaliku ne week bali na li passé commencé nañ waxtaan ci lu ñoo ooyee furfur yi. Wanoon nañ leen furfur yi mooy lan, fan la nekk ci suñ biir yaram bi, lan la dee liggéey. Bokk ci woon ne bokk na ci kaaraange yaram bi nga xam ne moo ñëw fekk ci ay feebar yoo xam ne mun naa dugga ci suñ yaram. Tey nag dañ bugg a dugga ci leneen loo xam ne mu ngi ci furfur yi, mooy su nekkee ne nag furfur yi dem na ba liggéeyatut naka la war liggéeyee. Wanoon nañ leen suy liggéey nag nu mu war a liggéeyee, naka lam dee demee. Léegi nag su nekkee ne am na problème foofu noonu, yan mandarga moo nekk yi nga xam ne suñ ko yëgee dina ñaaw njorta ne am na problème boo xam ne moo nekk ci furfur yi. Suñ ci jógee nag dinañ mun a nag dugga commencé dugga ci benn benn ci ay feebar yoo xam ne dina dee nekk ci furfur yi. Mariama.
Assalamu alaikum mbaɗen Gambiyankol anin juɓirlal mbal konton na kabo QTV tele bumbato ka fali ko dalta ka kalde ñamin dorong Allah jata kende yakka cay ka fami ye Health Link nga wala nati alle aldimma Mariama Sana anin docteur Bafango, Docteur Aboubacar Dia walla be siringal e jambi. Ndinga tara alle programme o jibe lokun tambila na kaca ñatilinta nun kuf kafol la nal kacata minna wala kuf kafo be ñaadile aɗum aɓe balo kono ñaadile balo mun to mafan aɓe sirin wala to aɗum aka mun dow kulle ke balo kono. Dunta kaca kono fanan ka yitandi alla ko nin atara kuf kafo kuranta mum taman serille be jato balay ka sute minna ko kuf kafo ñinne kuraŋo soto. Aɗum foka ban fanan nin mool kacata ko ka yitandi mol la ka mu kuleti mi yalon ka fana mu tankar laŋo le ti balo kono aka mool tanka kuraŋol dol la le aɗum nalewol be kacale. Bari bi na kaca ñaɓe tilindin comme nin kuraŋo keta mun taman serille be finti la aɗum mool be mun taman serille suute la ka yitandi ko aɗum pour que hakkilo so ko kuf kafo wole kuraŋo soto. Mbe kaca sendi la docteur la pour nga dun kaca kono fam.
Thank you very much. So talking about the symptoms of what happens when there's a problem in the lung, we described to you the last time that the lung is an automatic organ which works on its own. We don't have to think about it. We don't have to even realize we are breathing. It is so effortless. It comes in and out without us thinking about it, without even noticing it. I mean, if you look at somebody breathing, except if you are specifically looking for it, you may not even notice that something is happening. You don't hear anything happening. So this is how things work. So one first thing that can happen when there is a problem in the lungs is coughing. So whenever somebody is coughing, they should think about the lungs, that there is a problem in the lungs. But we alluded to the fact last time that coughing itself is a protective mechanism.
And it is a way in which something that does not belong to the lungs, that is supposed to go out, it is a way our body has been made to bring it out so that it goes outside the lungs. So whenever we cough, what happens is that a lot of pressure develops inside our lungs, and then there is an opening into the mouth from the lungs that now opens suddenly, and that pressure goes out and particles come out. Sometimes you may see some particles coming out when somebody is coughing, but a lot of times you don't see what is coming out. And a lot of things, millions of bacteria will be coming out when this person coughs, and it comes at a very high speed. It is said that the speed of sneezing or coughing of the particles that are coming out is more than 100 miles per hour. You're talking about more than 120, 130 kilometers per hour, faster than when you hit a tennis ball, faster than when you hit a golf ball, faster than most of what the cars are going in our roads here. So it's a very fast, and a lot of things coming out. A lot of them are harmful. And the reason you are coughing is to protect yourself. And it only happens when there is something irritating the lungs, and therefore you cough to try to bring it out. If you cannot cough, then even the inability to cough may be incompatible to life. You may not be able to live if you have anything at risk for your lungs. Mbokk yi, lu ñoo wax fii nii rek mooy ne su nekk waxoon nañ leen ci programme bi nii passé ne nokki nekkul ne ñun sax ñoo ko contrôle. Nokki moom doo dee fàttaliku ne sax yaa ngee nokki, doo ko dee xelaat nokki baa ngee ñëw naka la war a ñëwee. Ku nekkaa yow tam du seetlu ne yaa ngee nokki wala mu ngee ñëw daal ci lu normal, defut benn noise, amul dara luy xew daal. Benn bu njëkk ci màndarga yoo xam ne soo ko amee di nga ñaaw njorte ne am na lu xew ci furfur yi mooy lu ñoo ooyee sixat. Ndaxam sax sixat benn yoon rek nekkul problème. Lu xew mooy ne xëj na am na lu dugg ci biir loo xam ne am na fu mu takk foo xam ne wane na ne am na lu fa nekk sa yaram bi si boppam. Gis nga sixat boobu noonu sax wax nañ ne nokki bi nekkul looy contrôle, sixat bi ci boppam it nekkul looy contrôle, moom mooy ñëwal boppam. Soo waree sixat fii nii, kenn du la mën a wax ne bul sixat, yow da bàyyi force rek nga sixat, parce que dafa bugg a aar boppam, kaaraange la pour léegi nii. Su nekkee ne am na lu dugg ci biir furfur bi, waxoon nañ fii nii ne furfur bi mu ngee nokki lu nekk ci biti, te lu nekk ci biti fii nii lu ci bëri ay jàngoroong ci jaww ji. Soo léegi nii soo ko nokkee, su nekkee ne am na lu dugg ci biir sa furfur bi yëg loolu noonu, kon da ngaa sixat, te sixat boobu yow contrôle loo ko. Ñu ne nag soo sixatee luy génn lu bëri la dee doon ci loo xam ne lu ci bëri su ko keneen nokkee mun na koo lor. Te sixat boobu soo ko sixatee luy génnee doole bu mu dee génnee ak gaawaay bu moo génnee moo gën a gaaw moto naka la moo dawee. So lu gaaw a gaaw la dee nekk te lu bëri moo dee di génn. Waxoon nañ fii nii su si balaa programme bi di jeex dinañ wax naka la nit war a sixatee ba nga xam ne doo lor keneen, parce que toog nii rek su sixat bi di ñëw ma sixat nii ñu fi nekk ñëpp ci studio bi mun naa dem ba foofu noonu, parce que dafa gaaw comme nu ma ko waxee. Keneen nag su ko nokkee mun na koo indil jàngoro. Waaye lu ñu bugg a wax fii nii rek mooy njëlbeen ci loo xam ne su xewee nga xam ne problème am na ci furfur bi mooy sixat. Sixat benn yoon rek nag du problème, wala tisooli benn yoon du problème, parce que mun naa nekk ne lu ñoo ooyee kii nii ponda rek moo dugg ci biir, mu yëg ko bugg a génnee ko, mu génnee ko, mu nekk benn yoon rek du problème. Waaye sooy sixat di sixat di sixat, kon am na jàngoro boo xam ne mu ngi ci sa biir bu war a génna, moo tax ngay sixat noonu. So benn ci màndarga yi mooy sixat.
Mbaadiŋol komin ka duŋ kaccaa kono doroŋ niŋ alhakkiloo bulata nuŋ lookuŋ tan bila ŋa niijiyo kaccaa le wo lemu komin ka foño miŋ ka niyo jiya la ka dundiŋ bala jato kono. Ŋa fo ali ye ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo faŋo maŋ tara Buka wo kalamta hadamadiŋo la sembo mantara woto. Womu ala la daaro le ti aduŋ a tele wo marata wala jato kono faŋol maŋ mara wala. Nijiyo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka ke faŋo i faŋo buka kalamta niŋ a tara moo doo be siiriŋ la i buka kalamta i ke niyo jii ñamiŋ i ka sele ñamiŋ wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋol maŋ semboo soto woto maŋ dooku soto woto mbuka kalamta faŋ kono niyo be jii kaŋ ne aduŋ be a sale kaŋ ne. Bari coming ŋa falle ñamiŋ ko bii na kaca ñaa be tiliŋ na kuf kafo kuraŋol minnu ye a tinna isan hakkiloo soko kuf kafo ñiŋ ye problème o soto le. Wo kufolo miŋ ba fola moolu ye wo loŋ toto ti. Toto mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ a tara i maari ka toto doroŋ i hakkiloo ñanta ke sole ko a se ko kuf kafo le courant soto. Coming bayiri nka foño miŋ ta nka dundi ka taa kuf kafo to wo foño ñiŋ niŋ ka niyo sele aniŋ ku jamal le ka taa aniŋ kankaŋo ka taa le aniŋ kuraŋ meseŋol ka taa le. Aduŋ niŋ a futata fo kuf kafo to kuf kafo comme ŋa fo ñaamiŋ amu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a mu tankar laŋol ti baloo kono. Kuf kafo duŋ niŋ wo futata je a futata kuf kafo to fo ŋa fintindi. Aduŋ amu kuu le ti comme niŋ totota feŋo miŋ ka finti doroŋ o a siyata le doka ka miŋ fo teŋ i ka niŋ totota doroŋ i ka miŋ ka finti a tariyata a tele tariyata faŋo muto ti muto miŋ ka bori a sembe baa la a tele faŋo tariyata wo ti. A woto niŋ nka toto nsa lon ko kule ka finti miŋ ye a lon ko a maŋ ñana ka tu baloo kono. Bayiri ko kuf kafo mu bala tankaraŋol ti baloo kono. Niŋ a tara feŋo dunta je miŋ bi je ko kankaŋo an hakkiloo ñanta kaŋ so le ko kuf kafo ñiŋ feŋ ne dunta je miŋ ye a loŋ ko a maŋ ñana ka tu je wo le a tinna totota pour kuf kafo ye a fintindi bala jato bala. Nsa kalamta ko toto amu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a maŋ ñana ka ke niŋ a tara hadamadiŋo be jato be kendeyaariŋ. Docteur ka miŋ fo dem coming toto i totota siña kiliŋ a maŋ ke ko wo mu kuraŋ baa le ti a se ke kuu le dunta je miŋ ye a loŋ ko i saabu ko kankaŋo o feŋ ne dunta je miŋ maŋ ñana ka tu baloo kono ye wo le toto ye a fintindi. Bari toto miŋ ye a loŋ ko a taata le fo a meeta i tuta toto la doroŋ i hakkiloo ñanta ka i so le ko coming kuf kafo ñiŋ sayiŋ be tembe dulaa miŋ to a ye kuraŋo soto le. Woto toto mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu le ka finti baloo kono aduŋ a mu kuraŋ foloo le ti miŋ ye a loŋ ko mba kaca la bii ka fo moolu ye ko niŋ a tara toto keta a meeta toto mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko fenne ñanta fenne dunta baloo kono miŋ ye a loŋ ko a futata kuf kafo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ñana ka tu je a be ke la ñiŋ mantoro le ti niŋ a tuta baloo kono wala tinna totota nka fintindi nga kaca continue, doctor.
Yes, just to explain further. I mean, if you were eating rice, for instance, we all eat rice in the Gambia here. And then while the one or some particles of rice are in your mouth and you make a mistake and breathe in, and one particle goes in, what happens? You will sneeze and you will cough. And when you cough, if you don't put anything, I can bet you when you cough, you will see the particle of rice flying away, and it can go very, very far. And that is one way of your body protecting you from that particle of rice that has gone inside. So that is just an extra explanation for people to understand and also to see the speed of things. There are some people who even say it may be even faster than a bullet, a gun bullet. So it's quite fast how it goes. So what we will do now, after I say this in Wolof and you say it in Mandinka, is we'll allow our directors to show us a video of somebody coughing with some special lights in the room which can show you what is coming out when the person is coughing, so that we can all understand. And then we will also show what are the ways that we can cough to protect ourselves. So basically mbokk yi, lu ñoo wax rek mooy ne sixat bii nii laa bëggoon a gën a yokka tuuti rek pour nit yi gën koo understand. Mooy ne soo doon lekka maalo léegi nii ba gis ne benn am na maalo bu des sa gémmiñ bi, waaye nga nokki te mu ngi jege nokkeekaay bi. Xam nga nokkeekaay bi ak gémmiñ bi dañ da si biir gémmiñ gi la nekk. Moo tax ngay de mun a nokkee sa gémmiñ bi. Soo nokkee rek ba benn ci maalo yi dugg sa biir dënn bi, di nga gis ne dangaa sorox, lu ñoo ooyee sorox ci olof. Soo soroxee nga sixat, soo sixatoon nag te defuloo loxo sa kaw wala defuloo dara, di nga gis maalo bu nekkoon ne dugga na, di nga gis naka la moo naawee génn te soriwaayam bu moo dem. Waaye balaa ñoo jeexal rek, léegi nii sax dinañ leen wan benn vidéo boo xam ne dina leen wan am si room boo xam ne am na ay leeral yuñ fa def yoo xam ne luy génn ci nit ki di nga ko gis. Ñu wan leen luy génn si nit ki naka nga koo gisee, ba pare tam ñu wan leen tam kuy sixat naka la war a sixatee ba nga xam ne du lor keneen. Su Mariama waxee loolu rek, suñ directeur si dinañ wane vidéo bi.
Mbaɗiŋol pour kan na kumo sembentu ya doron nko komin nin atara mani keso mobe manu domala ye mani keso domo fo mani kese kilin yaje ka tambita a mañana ka tambi dami wala foñoɓe dami bayri foño ka tambinin damin na wo fanan be dala kono anin dabe be ño kanjele nin atara mani keso ñin tambita ibaje la ko nin a tambita mañana ka ta dula min to i mari ka i ka toto le adum ni toto ta doron a ka ta dula jana to bayri mani keso tata foño ka tambi damin bitun i ka toto le andum wo toto ñing a tariya ñing docteur ko ñamin dol ko a tele a tariyata comme ni kido fay a kido a sembo aka tanin sembo la ñami wo toto ñin na tariyata wati woto be min kala doron wolon be na directeur tula je pour ye dula yitandi na mi ye lon ka a dibita adu ye moy toto nya yitandi adu ni ya yitandi a jamfo ka ke ñamin a toto tariya ka ke ñamin pour mol sa faham doron mol se isa faham ka min fo pour e faŋol la makoyro foka pare nin bota woto fanan mba fola mool yele pour i toto nya ni be toto la e be toto ke la ñamin isaje ko momo be ma faŋ la doron ita mari mantora la no woto toto fanan ni yaje ñaale bala mi ye lon ka sake pour minil ben dala nkani mantora ala jube.
Today I'm going to show you how coughing and sneezing can spread germs. Illnesses like the flu, influenza and colds are caused by viruses that infect the nose, throat and lungs. The flu and colds usually spread from person to person when an infected person coughs or sneezes. So how do we stop the spread of germs? Well, we need to cover our mouth and nose when we sneeze or cough. Coughing or sneezing into a tissue and then throwing it away is the best way of doing this. Cover your cough or sneeze if you do not have a tissue, then clean your hands and do so every time you cough or sneeze. You must clean your hands often. When available, wash your hands with soap and warm water, then rub your hands vigorously together and scrub all surfaces. Wash for about 15 to 20 seconds. It is the soap combined with the scrubbing action that helps dislodge and remove the germs. When soap and water are not available, alcohol-based disposable hand wipes or gel sanitizers may be used. You can find them in most supermarkets and drugstores. If using a gel, rub the gel in your hands until they are dry. The gel doesn't need water to work. The alcohol in the gel kills the germs that can cause colds and flu. Also avoid touching your eyes, nose and mouth. Germs are often spread when a person touches something that is contaminated with germs and then touches their eyes, nose or mouth. Germs can live for a long time. Some can live for 2 hours or more on surfaces like doorknobs, desks and tables.
Well, thank you, and welcome back. So we can see from there that what comes out is a lot of things. And obviously I have said that you cannot stop it. So you don't have to try to stop yourself from coughing. If it's going to come out, it's going to come out, and it probably should come out. So what you should do is to try to prevent others catching whatever is coming out from you, especially if you are in a room, closed room, you are near people, especially children, because they are vulnerable. So how you should cough, as I said before, is people used to say, okay, hold the handkerchief and cough into your hand. But now most people will tell you, no, even that is dangerous, because if I cough on my hand and I touch things around and I greet people, then I'm also transferring the same problems. So what I do is I cough either under my armpit or on my elbow there, which does not get in contact with people as much as your hand gets in contact with people. And that is a good way of coughing. Don't stop the cough. Don't attempt to stop the cough. You cannot actually stop it if it is coming, but cough in a healthy way. And coughing in a healthy way means either you cough as I am doing there, or you cough into your elbow there. Then when you greet people, when you touch things, you don't transfer disease. Mbokk yi, comme niñ ko gisee rek ci vidéo bi, gis nañ ne luy génn bëri na, te lu ci bëri jàngoro la day nekka, te su nekkee ne dugg na ci keneen mun na koo lor. Kon suñ buggee ñàkk a lor ñi nga ne xam ne ñoo nekk ci suñ boor, parce que yenn yi lu dee xew mooy ne am na jàngoro boo xam ne dina nekk suma biir, man munut maa lor, waaye su génnee dem ci keneen dina mun a lor keneen.
Kon war nañu bàyyi suñ xel naka la ñoo sexatee. Su nit di sexat, doo ko mun a taxawal. Su sexat bi di ñëw, bul jéem sax ne du ma nangu sexat bi ñëw. Sexat bi moom su waree ñëw moom dina ñëw, bu ko jéem a taxawal. Waaye nag sooy sexat, bul sexat noonu rek ci kanami ñëpp. Jéema la sexat benn ci sa poxotaan bi wala ci conco bi nii, parce que su nekkee da nga sexat ci sa loxo bi, lu dee xew mooy ne loxo bi moom nga dee di jëfandikoo pour lu nekk. Su ma sexatoon léegi laal computer bi, den keneen ñëw laal computer bi, jàngoro boobu noonu dina dem foofu noonu. Waaye su ma sexatee su ma ron poxotaan bi, pour mu laal leneen du dee bëri. Kon loolu noonu dina tax ba nga xam ne dinañ wàññi naka la loolu noonu di demee ci keneen.
Mbaɗiŋol coming aliyaje ñamin doron nin mo totota min ka finti a jato kono ngaji ko a siyata bake la da buka ke foño ken soŋote aka ke foño le ti mi lon ka nin kuran mesen jamal kanano le woto am ñimbu kuleti mi ya lon kon se karanje bake am nimbe toto la fanan nga fo ñamin ko mbe a fola moolu le mbe toto la ñamin a toto fana ñaale bala. Bayri niŋ a tara toto ta aliyaje video to ñamin niŋ toto nata doron aniŋ ku jamal le ka finti. Aduŋ niŋ a tara toto ta wo ñama doron minil be ma faŋo la aniŋ momo be sutiyariŋ la sakon sen hakkilo to dindiŋol to bake a be mari mantora la nole. Akam docteur ko ñamin coming a manke kuwo ku min bete kono niŋ a bete kono a sete mantora nole, bari a se ke na a fintita doron momol be la dandaŋo la doron a se wol mantora nole. Woto toto mu kuletin sen hakkilo tuje bake adum bake ka nka ke ñamin sen hakkilo tuje bake. Niŋ a tara i be toto la fanaŋ ku kiliŋ isa min ke doron wala isa toto ke no dabo koto nole. Bayri dabo koto o i bulu kuŋo to jaŋ bayri wol mu dulal le ti miŋ ye a loŋ ko pour hadamadiŋol o moolu minil be dala i bulo ye sii la aka a buka tariya. Doolu faŋo sa fo ko i se funto ta nole comme niŋ frescol be moo la i ka tissue ta nole mbate funto itol ibe toto la je adu ibe nuŋol fita la aduŋ wol mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuraŋo be faariŋ wol kono le. Woto niŋ be ku toto la doroŋ i bulu kaŋo o i dabo koto. Isaje ni toto te ni yake woto minil be i ma faŋo le ita soto bari niŋ a tara yake bulo le to doroŋ i be dula jamal le bala i niŋ moolu be tambi la i niŋ moolu be benna le ye kontoŋ aduŋ i be bulo di la walla le. Aduŋ kuraŋol min be keta bulo kono wo toto kono wol be se sawunno wol mari la la. Woto toto mu kule ti niŋ ba ke la doroŋ ŋa miŋ foten doroŋ moolu si hakkilo tu baake i ka ke wo ñaama pour ka moolu tankan minil beŋ ma faŋo la, docteur.
Thank you very much. Another thing that can happen when there is a problem with the lungs is we have said here that when you're breathing, you breathe without any effort, effortless breathing. So when you start having heaviness in your breathing, or you start making effort to breathe because it is heavy, then this also can point to a lung problem. So breathing normally is spontaneous, it is without any effort, but once you start breathing with effort, then there's a problem. Another thing about the breathing is that once you start having fast breathing, we said that it is in an adult about 16 to 20 times. Once you're breathing and everybody is hearing you breathing, then there is a problem, then it is you're breathing very fast. That's also another thing that can point to a lung problem. Another thing that can point to a lung problem is noisy breathing. We're all breathing here and we cannot hear each other breathing, except if I went directly onto your chest, I might hear you breathing, or if I put a stethoscope there, I might hear it going on. But if we're sitting down like this, I should not hear you breathing. If I can hear noise when you're breathing, then there is also a problem. So I have mentioned three things about breathing here. I have mentioned about the difficulty, it's no longer effortless. I have mentioned about the fastness, that it is you're breathing very fast. And I have also mentioned about the noisiness of the breathing. Mbokk yi, lu ñoo wax rek mooy beneen mbir moo xam ne ci furfur bi su nekkee ne xew na fa, am na problème foofu noonu, dina la mun a dal, wala su la dalee nga ñaaw njorta ne xëj na furfur bi am na jàngoro. Comme niñ ko waxee rek, jàngoro yi dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, waaye léegi mandarga yi rek la ñoo wax. Mooy ne léegi nii dañ ne nokki bi mu ngee ñëw te yow doo ko yëg sax, doo def benn jéego pour ne dama bëgg a nokki wala naka laay nokkee nokki bu baax. Nokki bi mu dafaa ñëwal boppam normally. Léegi nag su nekkee ne nokki bi diis na ba nga xam ne yow yëg nga ne lii diis na, maa ngi man maay jéem pour nokki, kon nga xam ne problème mun naa nekk, waaye problème am na. Wax nañ ne tamit su nekkee ne mag la, dina nokki 16 yoon ci minute bi wala lu ko weesu tuuti. Su nekkee nag yaa ngee nokki seconde bu nekk, yaa ngee nokki 30 yoon ci minute bi, 40 yoon ci minute bi. Kon loolu tam problème la, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ci nokki bi mooy nokki bi nga xam ne yaa ngi koo dégg. Ñun ñëpp ñu koy nokki fii nii, maa ngee nokki, yaa ngee nokki, waaye dégguloo suma nokki bi, man mii dégguma sa nokki bi. Xanaa ma ñëw ba ci dina bi rek déglu ko, waaye su ma ko dégluwul du ma dégg dara. Waaye su nit doon nokki fii nii, ngay yëg, ngay dégg noise boo xam ne mu ngee nokki, nga am looy dégg ci moom. Noise yi nag su ñëwee ci feebar yi benn benn, dinañ leen wan ay vidéo ak sound noise yi naka la dee demee. Waaye noise warloo dégg dara. Soo commencé dégg dara rek, am na loo xam ne xew na, war nañ a ñaaw njorta ne xëj na problème mu ngi ci dënn bi, mu ngi ci furfur bi. Yi mooy ñetta yi nga xam ne mun naa dal nokki bi.
Mbaɗigol komin ka ɗum kaca kono doron nga fo ñamin ko tamanserol mini ka itandi ko komin kufkafo ye hakkilol ñanta kan sole ko kufkafo aseka ay courant o commencé ka sotole. Mantara ma fo courant le min ka kuf kafo ma mbe sayin ten nka min ka chamole wala nka mol landirndi min wala komin tamanserol mini se mol hakkilo jamfandi ko aseka kuf kafo commencé tale ka sa soto. Nga wala fo komin nijiyo mo kulete mi ya lon ko nin ka ke nga fo nyamin ko mo buka kalamta mfangol mantara mararin wala mbuka kalamta nijiyo mo kulete mi ya lon ko nka kele mbuka kalamta. Bari kufolo min bayitandi la min se mol hakkilo soko aseke ila kuf kafol ye courant sotale ay courant commencé ka sotale wala komin niji kuliya yaje koye be niyo ji kam bari niyo be kuliyarin bakele wo mu ku folole ti mi ye lon ko niŋ a soto doron o niŋ a suute mbala doron n hakkilol ñanta kan sole ko a seke kuf kafo ñi ye problème o sotole. Fulanjaŋo mu komin ni jiyo sa tariya yaje ko am ini ike niyo ji ñamin a tariyata la komin a mañana ka ke wo ñama na kacata milato nun a foko komin keba aka niyo junole fo am 16 16 ka bo kata 20 adum nin atara tambita wala doron komin ye faŋo je ko ike niyo ji fo 14 a futata fo 14 hakkilol ñanta kan sole ko kule be kuf ka fo to mi yalon ka amanya ka taraje. Sabanjaŋo dum womu kule ti mi yalon ko ni ye niyo ji faŋo ke ni ji kuma kaŋo moy ni jiyo komi nga fo ñamin ini ka ke buka kalamta fem mañana ka kuma je. Bar nin itata doron fo say yaje ko ke niyo jile adun ika kumoy jele mi yalon ko min mañana ka kuma je ni jiyo ka kuma ifele i hakkilo ñanta ke sole ko woto kule be kuf ka foto mi yalon ko amanya ka taraje. Ñun ku sabol lafta walle a fola mole komi ngi mutaman sero le mi yalon ko ninge je doron nsalon ko ni jiyo ñing anin kuf ka fo ye commencé tale ka courant soto, docteur.
The other thing that can happen that can point towards a lung disease is change in our voice. And this is usually noticed by people who know us. And then they can immediately tell you that, you know, your voice has changed today. Do you have a cold? Actually, some people will ask you that. So change in voice is another symptom of lung problem. Mbokk yi, beneen bi nga xam ne it tamit di nga ko mun a seetlu ne kii nii xëj na furfur yi am na feebar, mooy su nekkee ne baat bi dafa change. Loolu nag ñu la xam ñoo ko dee xam. Soo waxee rek ñu ne la ah, yow sa baat bi de xaw naa change de, xanaa da nga socc wala xanaa dafa am lu xew. Kon loolu tam bokk na si li nga xam ne mun naa xew su nekkee ne dënn bi am na problème wala furfur bi am na problème.
Mbaɗigol komin ka kaca jamfandi doron komin lafta ka fo moolu komin ku mandaraga do ala tamanseru do mi ya lon ko mosa suteno komin ila kul kafol ye problème o soto wala komin i diyamu nya falinta i ka diyamu ñamin a falinta adum jama jama ke min se wa wo suute mool bala wala mool min ni be sirin womu kulete mi ya lon ko ningaje comme na diyamu nya falinta hakkilo sen sono ko komin kuf kafo lem wala problème o soto wala tin na kango falinta anin na diyamu nya falinta, docteur.
The other one is pain. With any disease that we have in our body, pain is one of the things that can happen. So you can have chest pain, but already those of you who have been following us, you would realize that chest pain does not only point to the lungs. You can have chest pain when you have a heart disease. You can have chest pain when you have lung disease. You can even have chest pain when you have a disease in your stomach. And we mentioned it the last time. But the chest pain that is due to lung disease, a lot of times it gets worse when you take a deep breath. It gets worse. If it is from the heart, usually it is not affected by taking deep breaths. If it is in the stomach, it is not affected by that. But when you have infection in the lungs and you have pain, then usually when you take a deep breath, it pains. Okay?
And this is the type of pain that you can get when you have a lung disease. Beneen bi nga xam ne tamit si mandarga yi la bokka mooy métit. Te métit nag bokk na ci mandarga yi feebar yu bëri daf dee ànd ak métit. Feebar ci dënn bi tam dina àndaa métit ci dënn bi, waaye ñu fàttaleku ne waxoon nañ leen ne métit ci dënn bi minute ne rek ci furfur yi la nekk. Mun naa nekk ne xol bi ci boppam moo am métit, mun naa moo am problème, mun naa nekk ne biir bi la sax ne moo am métit, mun naa am yeneen yax bi ci boppam moo am métit. Nekkul ne métit bu nekk rek ci furfur bi la, waaye benn ci mandarga métiti furfur bi mooy ne su nekkee ne furfur bi moo am problème, soo amee métit, soo nokkee nokki bu diis di nga gis ne métit bi daf day yokku. Loolu dafa wane ne kon xëj na ci furfur bi la nekk.
Mbaɗiŋol hani kabi dorong ka fale tamansirol be wolle kono hani kabi coming na be tamansir do min fola sainte ngolon coming dimo siso dimo ning atara non alka na programme tam bilal jibe nga mol londrindi ko coming ni dimo soto siso kono amanke ko coming kuf kafo doron nam o juso doron nam aseke dimo ti mi alon ka bota kulol le to, aseke dimo ti mi alon ko fanan a botan konol le to. Wol be mu tamansirol le ti mini ka itandi ko coming dula dol ye dimo le soto min nin kuf kafo mankilin. Bari coming lafta ka fo molli nyamin dimo mu kuleti walla sisi dimo mu kuleti mi ya lon ko niyaje doron ya suute bale nyanta ka suute le ko kuf kafo le sasa soto coming ye niyo sele bake yaje ko ni be niyo sele la ika dimo kalamuta jele ni nga wajen balo daron nyanta ka sutele ko taman si amu taman se role te mi ya lon ko a yitandi ko na siso o na kuf kafo woye courant sotale am doctor.
Thank you very much. We said here that when you cough, a lot of times it is non-visible particles, small, small particles that you cannot see with your eyes that come out through that cough. But if you have a serious disease in the lung and there's a lot of secretions in the lung, sometimes you can cough and something that you can see in your hand, or if you cough into a handkerchief, that comes out in the handkerchief that you can see, just like phlegm, and that's what we call sputum, and it comes out. And always when you cough and there is sputum that comes out, as a responsible person, try to see how that sputum comes out, because your doctor will ask you, when you cough, do you have sputum? And then you say, then he'll ask you, what is the color of the sputum? So try to look at the color of the sputum. Is it green? Is it black? Does it have blood in it? All those things are very important. But that is also one of the signs of disease in the lungs. When you cough and you cough out something, and you can see the color, then it means that there is something in the lungs. Mbokk yi, beneen bi nga xam ne it tamit bu am solo la ci mandarga yi nga xam ne dina la wan ne dënn bi wala furfur yi am na problème, mooy soo sexatee. Waxoon nañ fii ni ne soo sexatee lu ci bëri luy génn doo ko dee gis ak bët, waaye yenn yi su nekkee nag feebar bi dem na ba éega feena, luy génna da nga ko dee mën a gis mel ni njëndaxit. Waaye luy génn noonu lu ama am solo la pour seetlu. Bu ko def ci sa naka lañ ko mouchoir bi rek déppa dugal sa poos. Waaw, léegi nooy def mooy da nga koo xool bu baax, seet naka la mel, ndax am na deret foofu, ndax amul deret, ban couleur la. Loolu noonu yëpp lu important la, because sa docteur bi dina ci mun a jëlee lu bëri. Su la laajtee dafa am lu dee génn, nga ne waaw dafa am lu dee génn, parce que ñaari façon yi sixat la. Sixat bu ñoo ooyee dry cough mooy ne sixat boo xam ne gisuloo dara, waaye nag minut ne dara génnut, am na lu génn waaye nekkut loo xam ne looy gis la. Ak sixat boo xam ne dina am luy génn loo xam ne yow sa boppa yaa ngi ko gisal sa boppa. Te lu maa wax mooy ne nga seetlu naka la mel balaa nga koo sànni. Nga xam ne léegi nii soo demee ci docteur bi di ko wax ne lii mooy génn su ma sixatee, dina ci gën a mun a amee xam-xam boo xam ne dina la mun a dimbale.
Mbaɗigol hana kabi dron ka tamansirol fo comme nga fo ñamin ko tutu ni tututa nga fo kaca kono ko ni tututa ku jamale ka finti bala jato kono. Ku do mi yalon ka mu tamansirol te min se mol so hakkilo la ko a seke kuf ka fo e courant soto la comme ni totota i ka hako bondi akamta ko nunjiyo bari ni totota i ka hako min bondi amu tamansir la ti mi yalon ko mol nyan si hakkilo tuje ko womu courant la ti kuf ka foto.
Bari docteur ka min fo teŋ niŋ a tara totota aduŋ na toto ñiŋ ka hako ñiŋ fintindi le nkana ken na funtundiŋol kono, nkana ken na musuwarol kono ŋa fayi amu kuleti miŋ ye a loŋ ko nseŋ hakkiloo tuje baake bayiri niŋ ntata amu toto ye mbatandi ntata docteur o kaŋ aduŋ a ye ñininka nka ye niŋ totota nka ñiŋ hako bondi le a be sula la ka ñininka niŋ a hako nka hako miŋ bondi a niŋ totota muŋ couleur sifa loŋ faamu fimma le ti faamu koyma le ti wo be kumayata baake le pour nka jiibe woto niŋ totota aduŋ ka hako miŋ bondi nseŋ hakkiloo tuje wo mu lafita ka fo moolu ye doroŋ comme wo mu tamanseeri le ti miŋ se moolu hakkiloo janfandi ko ka moolu hakkiloo soko wo mu kuraŋo le ti miŋ ye a loŋ ko a kuf kafo ma le, docteur.
One serious symptom that if you get it, you should be worried. I mean, you should go straight away to a doctor, is when you cough and what comes out, there is blood in it. Okay? It doesn't mean that it's a death sentence, but it means that you have to take some quick steps to go and do something about it. It is signifying that there may be something quite serious there. So you have to go and see a doctor and say, look, I coughed and what is coming out, there is some blood in it. Then you will be investigated. Sometimes it's because you're coughing too much and then there is some injury there and then some blood comes out. But sometimes also it may signify a very serious disease. So coughing out blood is something that you should report. I mean, when you just cough once, twice, or you start coughing today and there's no problem, you cough for a day, you can decide that, okay, maybe I just have a cold, I'm going to wait until things settle down. And a lot of times they settle down on their own. But this one, don't wait. Go and report it, because it is very important when you have blood in the sputum to report it. Mbokk yi, beneen bi nga xam ne bugg naa cee gën a wax léegi nii mooy loolu noonu di génn noonu su nekkee ne am na deret. Su nekkee ne am na deret, bul ci naaguwaate, nekkul loo xam ne dañ koo xaar. Su nekkee ne nag yaa ngi sexat noonu rek benn fan, ñaari fan, lu ci bëri daf dee demal boppam. Am na sexat yu bëri dafaa ñëw dem. Loolu noonu suñ demee ci kanam tuuti di ngeen xam lu tax muy ñëw di dem. Waaye nag soo demee ba sexat luy génn nekk deret, boobu noonu bu ci naagu, bul togat ne di nga xaar loolu dina taxawal boppam, déedéet. Loolu noonu lu ñoo dem wani docteur la, wax ko docteur ne ko maa ngi sexat te lu maa gis daal deret la. So moom nag mu mun a jóg seet su nekkee loo xam ne la lu serious la, mu wax la ne lii lu serious la, nii ak nii lañ ko fajee. Su nekkee loo xam ne serious mu ne lii nii du problème bu, waaye nag nekkul loo xam ne dañ koo toogee kër di ko bàyyi noonu.
Mbaɗiŋol hani kabi doroŋ ko mbe toto kacale kono coming docteur ka lafta ka kuma kilin min sembentuya wolon coming i totota i ka wo hako min bondi niŋ a tara i totota doroŋ wo ye hako je ko yelo ba kono a ka mu kulete miŋ ye a loŋ ko mañaŋ na kasi bayiri doolu bi je nka me toto la le nka si nka fo ko a bitale toto do bi je duŋ niŋ wo naata i ka toto le waati dantaŋ tili dantaŋ jaje ay taa. Bari ñiŋ kuu sifa miŋ ye a loŋ ko i totota hako miŋ ye a loŋ ko i ka bondi ye yelo je doroŋ a mu kulete miŋ ye a loŋ ko i ñanta ke tariya la ye futa a jata kendeya bunda karo la i sa je niŋ a tara i futata je a maŋ ke kuuti miŋ ye a loŋ ko i ñanta ke hakkiloo tu je le docteur o sa fo niŋ a tara kuuloŋ miŋ ye a loŋ ko a sulata jaralo la wo temanto docteur o se makoy ke ka jaral bunda yitandi la. Bari moolu se hakkiloo tu ko doroŋ comme i totota ye yelo je doroŋ a mu kulete miŋ ye a loŋ ko ñanta ka docteur ol wari na tariyata mbulu ñameŋ, docteur.
Thank you. So now I'm going to just mention another two symptoms, which are really just associated factors, factors that are associated with the coughing that may signify something. And one of them is fever. We have not talked about the change in color, especially in children, because I'm not focusing on children here. For instance, children, when they have problems in the lungs, they can easily start getting blue. And that shows you that there's not oxygen, not enough oxygen in the blood. But now I'm talking about the associated factors. So if somebody is coughing and there is associated rise in the body temperature, then that can signify that there is an infection going on. There is either a virus or bacteria causing this. If you are coughing and there is no fever, there is a likelihood that it is just some irritation in there, either it is dust or something else that you react to, causing the cough. But once fever is part of it, then you should suspect an infection. When we go on with this program, you will realize that there are some infections you don't really need to worry about them. They go on their own. But there are some infections that will need treatment. But one of the signs that there is an infection going on is fever. Mbokk yi, dinañ dugga nag ci yeneen mbir yoo xam ne tam mandarga lañ ci feebari dënna, waaye nekkul ne feebari dënna bi rek moom la. Dafa ànd ak feebari, nekkul ne feebari dënna bi moo ko waral, waaye daf day ànd ak moom. Benn ci yooyu noonu mooy yaram bu tànga. Yaram bu tànga tam, suñ demee ba ci biir a biir, di ngeen gis ne feebar yu bëri dañ ànd ak yaram bu tànga. Waaye yaram bu tànga, lu mu dee di wane ci lu ci ëpp yëpp mooy ne am na jàngoro boo xam ne yaram baa ngi koo jéem a xeex, moo tax yaram bi dee tànga noonu. Ok, yaram bi mooy xeex ak jàngoro bi, moo tax tàngoor boobu noonu di génn ci xeex boobu noonu. Kon nag su nekkee ne yaa ngi sixat mu ànd ak yaram bu tànga, kon loolu lu moo wane mooy ne sixat boobu noonu mun nañ a ñaaw njorta ne jàngoro moo ko waral. Am na jàngoro yoo xam ne nag dañuy dugga, yaram bi moo koo xeex ba mu jeex, mu génnal boppam, du jar sax nga naan garab. Waaye am na yoo xam ne dinañ jar nga naan garab. Waaye lu tax ñi ko wax rek pour nit yi mun a bàyyi seen xel ne sooy sixat mu ànd ak yaram bu tànga, nga xam ne jàngoro mu ngi ci biir yaram bi. Ndax dina nekk jàngoro boo xam ne dina demal boppam, ndax dina nekk boo xam ne docteur moo koo faj. Loolu noonu suñ demee ba di leen wax naka ngeen a def soo leen amee problème bi, dinañ leen ci gën a jox xam-xam. Waaye lu ñoo wax rek mooy ne am na sixat yu bari yoo xam ne su commencé nii rek, nga am yaram bu tànga tuuti ngay sixat, soo ko bàyyee noonu fan ñaari fan mun naa demal boppam. Soo ko bàyyee nag fan ñaari fan muy gën a yokku te demalut boppam, nga door a dem seeti docteur. Waaye yaram bu tànga ànd ak sixat, lu moo wone mooy ne am na jàngoro bu nekk ci biir yaram bi.
Mbaɗigol hani kabi doron ate ñin toto kiliŋo mbatele a kumo kono bayri a mukulete mi lon ko a kacaɓe jam falale taman ser do min ya lon ko doron lafta ka mol a hakkilo tu a kan doron wala komin balakando toto min nin balakando tata ñola balakando do amanke kuti mi ya lon ko toto a kufka fo sasa doron ne ka yitandi balo kono balo dula dol se kuraŋol dol sa yitandi nole aɗum wol kuraŋol dol nin balakando katale. Bari toto mi ya lon ko anin balakando tata hakkilol ñanta kansole ko a seke kufka fo ñing wo e kuraŋo sotole. Bayri balakando toto kono aka asa yitandi le ko a seke kura meseŋol coming do bi je isa fo virus, do bi je isa fo bacteria. Nin atara balakando tata fo tili kilin, tili fula yaje ko a mantala abuka ñaato fo abuka koma fo akata ñaato le wo mu kuleti mi lon ko e ñanta ka katale yeta lopitano to. Aɗum isa lon ko courant le be kuf ka fo to ñi ye courant sotole. Aɗum ni futata docteur o ya wala sa lonno mun courant sifalem o mun jankar sifalem min nin toto tata pour ase makoy. Bari toto o balakando do be je isa sotono le tili kilin a yeta a manna. Bari nin atara nga sute mbala ko doron komin a metale a buka tanya a buka tala aka lafale nsa kata nga ta nga docteur ol jibe pour isen makoy no ibe makoy la nyamen docteur.
Thank you very much. The other one that we need to talk about is weight loss. So if you have a prolonged cough, you've been coughing for a long time, and you start losing weight, then that is also another thing that needs to be checked out very quickly, because it may also, or it usually actually will signify that there is something serious going on. And when we come to the diseases that can occur in the lungs, then we will start to know which one of those diseases can present like that, can come in with a prolonged cough. And when we talk about prolonged cough, we are talking about cough more than a month of you are coughing repeatedly all the time you're coughing. Then you now also have weight loss. You start losing weight, or people looking at you and say, well, you're losing weight. Then you have to suspect that there is something serious going on, usually because it is the cough that comes with the weight loss, then you think it must be a disease of the lung. And there are some diseases of the lung that can make you lose weight that are very serious, that you need to try to get early so that you can have a chance Of fighting them. Mbokk yi, beneen si mandarga yi pour tëj waxtaani mandarga yi rek yoo xam ne dina wan ne dënn bi am na problème. Am na yeneen mandarga yu fa nekk, waaye yii mooy yi nga xam ne nit yi war nañ cee bàyyi xel. Mooy su nekkee ne yaa ngi sexat sexat bu yàgga mu ànd ak làppa, nga commencé di làppa, yaa ngi sexat commencé di làppa, yaram baa ngee dem, nit yaa ngi laa wax ne ah yow sa yaram baa ngee wàññeeku te yaa ngi seetlu ne yaa ngi sexat. Loolu tamit lu ñoo war a seet bu baax a baax la, nekkul loo xam ne rek dañoo foog ne dina demal boppam. Lu ci ëppa yëpp su demee ba egga foofu noonu nekkatut loo xam ne dafa demal boppam. Loolu noonu lu ñoo war a seet la, ñu cek ko bu baax, ñu wax la lan lañ war a def ba nga xam ne suñ xamee feebar bi ñu mun laa dimbale ci feebar bi. Di nga soxla ndimbal, nga dem uti ndimbal ci lu gaaw a gaaw, parce que loolu noonu ak sixat muy indi deret, ñaar yooyu noonu lu ñoo war a seet bu baax la, nekkut lu ñoo naagu di ko bàyyi noonu di wax ne mun naa dem, mun naa ñàkk a dem.
Mbaɗigol coming hani bi kabi dorong tamanserol minil nin toto tata ñola na tamansir labaŋo pour ŋa ñiŋ tamansero sorong toto karola man ka ko ñinil minu dorong ŋe fo wol doron nom tamanserol ti minil ye lon ko ni toto te ñanta ke hakkilo tuje, bari ñinil lom kummayariŋol ti pour ye lon ko lafta mool se hakkilo tuje, banko diŋol se hakkilo tuje bake comme ni yaje dorong isa suute ko i jato bala kuf kafo ñiŋ commencé tale ka problème o soto. Taman ser labaŋo wolom lafta kami fo comme toto mi ye lon ko aniŋ ila balo tala tata ñolale yaji koy ka toto adu yaji koy balo be ñamiŋ nuŋ aniŋ toto ñiŋ balo be tala ka ñamiŋ a mankiliŋ. Woto womu kuleti mi ye lon ko ñanta kan hakkilo tuje bake niŋ a suute mbala doroŋ ŋa kata ŋa ta jata kendeya bunda karo la pour minil be do ko la je doctorol sem makoy ka fonye mun kuran sifa lem aniŋ a tara mu kuranti mi ye lon ka jarta jararo la tariyake isa dinna isa ja kanan mbalo mantora bake ate niŋ coming i toto ta ye yelo je la toto kono i tol mu kufula leti mi ye lon ko lafta moolu ye hakkilo tuje bake niŋ a tara yaje i ka toto ye wo kufulol suute i balo bala doroŋ isa kata ye jata kendeya bunda waliŋ pour makoyro min se dino la ate mantora la wo se dila no a ñama docteur.
Thank you very much. I mean, this is the time that when I'm doing this program, I start thinking this would have been a good time to get telephone calls and then people will be asking questions and so forth. But again, we will still continue promising that there will come a time when we will have lines open and when we will be probably doing it as a live program so that people can ask questions and we can now talk in more details about some of these things, because at this point it's very difficult to know what details, more details you need to give. But these are by and large the symptoms that when you get it, you suspect there may be a lung problem. As I said, some of them are serious, some of them are not serious. And when we go into the various diseases, we will start knowing which ones are serious. At least you'll have an idea, when should I go? Already we know that if we are coughing and we are losing weight, there's no wasting time. We have to go. If we're coughing and then what is coming out is blood, you can't wait for that one. Already we know these two things. But as we go through this program, we will be able to also learn other things that we didn't see blood, we are not losing weight. This one, yes, I can try to treat it at home. This one, no, let me go to the hospital so that I'll be taken care of. Those are some of the things that we are trying to give you in this program so that you can help yourself and so that you can know when to go and look for help when it is necessary. Mbokk yi, ci biiri waxtaan yi nii, suñ demee ba ci façon yi waxtaan yi si laa dee di xalaat ne dëgg dëgg, comme nuñ dee def rek si rajo yi, war xëj na programme bii nii war nañ a dugg ci ubbi line yoo xam ne nit yi dinañ laajte ay laajte, parce que loolu rek moo laa mun a wan lan la nit yi xam ci loo wax ak lan lañ gën a bugg a xam, nga gën a mun a wax ci loolu. Waaye comme nuñ ko gisee léegi nii rek, tënkal nañ leen affaire si. Luñ bugga rek mooy pour nit ki xam su nekkee ne am na ay mandarga, kañ la moo ne man mun naa dimbale suma boppa, ma dimbale suma boppa, ak kañ la moo ne dëgga dëgga léegi nii su ma demut ci docteur lii mun na maa lor, mu dem ci docteur, parce que nekkul ne lu nekk rek nga tëb dem ci docteur tamit, kon kenn du mun a liggéey. Waaye nag tamit am na yenn yoo xam ne Kenn waru cee xaar, kenn warta def dara pour xaar loolu. Comme lu ñu wax léegi nii rek, loolu commencé nañ xam ko léegi, waaye suñ demee dugg ci programme bi dinañ xam yeneen yoo xam ne soo ko amee di nga wax ne waaw, bii nii dinaa toppatoo sama bopp, bii nii nag moom xaaral ma dem ci docteur. Loolu moo waral programme bii nii, Mariama.
Mbaɗigol coming programme o commencé dula biringa commencé num fontata tema nga lahido di moolu le coming ning akata ñamin dorong mbe telephone o bunda yele la le pour moolu se ñininkaro ke lafita ka minnu ñininka wo mbe tala le nga ke live programme o ti mi ye lon ko moolu sen kumandi ka ñininka amma e lafita ka ñininka min na sako bi mbe kaca min kono ngal ne ko bi wo abe kummayala bakele pour line ye tara yele ring pour salon ka min fo moolu ye fo ya faham le adu moolu lafita ka ñininka min na adu lafita ka moy nga min kaca moolu ye fo nse wol be keno. Bari coming hani bi hani kabi dorong inchallah nin ala sonta mbe lahido ñin timmandi lale na tata fo ñato mbe line yele lale mbe kala no live tele pour moolu lafita ka min ñininka isa ñininka no. Bari coming nga fo ñamin ten dorong ñin taman sirol min yalon kon ko ñin taman sir fula kumal mi yalon kon ko nin atara mo ka toto ay je ko a balo ka talale o a totota ay yeloje ala toto kono wal mu kulete mi yalon ko a mari ñanta kaburile kata lopitano to pour ay makoy do soto a ñanta ka soto ñamin woto nin dunta kono bake woto nsa dun kuraŋol kono pour moolu sa faham dorong. Bari lafta ka moolu ye long dorong comme ñinne be laariŋ ñe dorong aduŋ mbe niŋ ala sonta mba timmandi la le docteur
Well, before closing the program, I just want to go into a few things that I usually go on in these programs. I am not going to only tell you what you see yourself, but I also want to tell you what you should expect a doctor that you see when you have some of these symptoms, what the health personnel should do, what the health giver should do, so that you are confident that they're doing the right thing. So those are some of the things that people should also know about. So when somebody has a suspected lung problem, obviously the doctor will ask you questions. When did it start? How did it start? Are you losing weight? Are you not losing weight? What is coming out? All these questions. But also they will examine you. And there are some things that the doctors want to see when they examine you. So they will use the stethoscope, which I was hanging the last time. I should have hung it today so that I can show you, but unfortunately I didn't bring it in today. But you know, the stethoscope is the thing that we put on the ears and then we listen, and then you can hear the heart sounds, and you can hear any strange sounds, and you can see where air is entering into the lung and where air is not entering in the lung, and it can give you a lot of information. So the doctor, if you come with a chest problem and the doctor does not listen to your chest, then really, really you will know that no, this doctor has not done everything to know what is happening to me. So one of the things they do is to listen to your chest, especially if what you're coming in is one of these things that I have talked about. You've come in with a cough. I mean, a doctor cannot just write a prescription for you and say that, okay, you're coughing, this is your medicine. No, that he should examine you. He should listen to the chest. That's the least that they can do. In some instances, especially if it is a long-term cough, they will need an X-ray. Or if it is a cough that is associated with some other people. So they will need to take you to something called an X-ray, which will have a look at the lungs and then see what is going on in the lungs. And you can see a lot of things when you do that X-ray. You can see if there is an infection in the lungs. You can see, you know, you can almost diagnose if there is a tuberculosis in the lungs, a tumor in the lungs, fluid in the lungs. All these things can happen. So the doctor should do that. They also should do some blood tests on you to know whether it is an infection or not an infection. So you as a patient going to a doctor, you also have expectations. And if, you know, as I said in the beginning of this program, we watched, I think it was Korka or what's his name again?
Wagan.
Wagan, who did that program about, you know, our traditional colleagues who, before even you come, they know what is happening to you. We doctors are not like that. Everything is laid down. Everything has to be done in a certain way. If you do it that way, you're doing the right thing. If you're not doing it that way, you're not doing the right way. So if somebody comes to me and says I'm coughing, and immediately I write a medicine, then really, if even you now listening to this program will know that not every cough will need a certain medication. So there are some things that are going on. So the doctor has to do some tests. And those are some of the tests that can be done. Blood tests can be important, even though it is in the lung, blood can show so many things that can happen to the lung. Listening to the lungs is important, and also doing x-rays is important. So these are all things that people should know, so that when you go and see a doctor with some of these symptoms, now you know some of the things that are pointing to a lung disease. We will get into the next program. After this, we will close this program because time is nearly finishing. But next program, we will go into some specific diseases one by one in the lungs, and we will know why some of these things are important. Mbokk yi, lu ñoo mujjee wax rek balaa ñoo tëj programme bi mooy ne comme nuñ ko dee defee ci programme bi nii, ñu ngi leen a jàngal feebar yi, jàngal leen seen cër yi naka la moo doxee, feebar yu ci dee mun a dugge, mandarga yi feebar yooyu noonu nga xam ne yow di nga am xam-xam boo xam ne di nga mun a seet naka ngay dem utee ji. Waaye tamit soo demee ci docteur, lan nga yaakaar ne docteur bi war na koo def, loolu tamit lu am important la, parce que ñun ay nit lañ, docteur yi ay nit lañ, am na nu ñu war a defee liggéey bi boo xam ne suñ defee liggéey bi noonu di nga xam ne kii mu ngee def liggéeyam, suñ defeewul liggéey bi noonu di nga xam ne kii nii nekkut di def liggéeyam. Ci njëlbeeni programme yi wano am na yuñ la wanoon naka am na docteur yoo xam ne ñu ngay def seen liggéey, am na docteur yoo xam ne defuñ seen liggéey. Wanoon nañ leen tam malade yi tam am na ñoo xam ne nu ñoo defee baaxut, am na ñoo xam ne nu ñu so yooyu noonu yëpp yu am important la. Xam naa ne sax su nekkee ne time des na ci lii, suñ jeexalee lii nii, suñ gars yi mu ne woon tuuti ci clip boobu noonu pour nit yi seet loolu noonu. Waaye lu am important la pour nit yi xam soo demee ci docteur ban yaakaar nga am ne war na koo def. Soo amee nag mandarga yii nii buy wane ne sa furfur bi mun naa am ne am na problème, nga dem ci docteur, docteur bi war na laa am ay laajte yoo xam ne dina la ko laajte: kañ la lii commencé, sooy sexat lan moo dee génna, ndax yaa ngi génnee deret, ndax yaa ngi làppa. Yooyu noonu yëpp yu am important la pour mu laajte la. Waaye moom it war na laa seet, te si seet bi bokk na si ne war naa déglu dina bi. Amut kon koo xam ne dem na yaa ngi sexat wala sa dinaa ngi métti wala yaa ngi nokki nokki boo xam ne yaa ñu ngi koo dégga te docteur bi dégluwut dina bi. Mooy loolu nga xam ne dañ ko def suñ noppa yi di déglu dina bi. Loolu lu ama am important la, parce que lu mu laa wan lu bëri la. Nga dem rek nag nga ne yaa ngi sexat rek, docteur bi mi dal la garab, wala nga dem ci pharmacie bi rek ne maa ngi sexat, ñu jox la garab, loolu dangers yu si nekka dinañ ci indi programme yoo xam ne lii nii nekkut loo xam ne lu war a am la. Kon nit ki war naa yaakaar ne docteur bi dina la déglu, docteur bi dina déglu sa dina bi, dina am ay test yoo xam ne dina ko def, nataal dina bi ba nga gis lu nekk ci biir dina bi. Am na feebar yu bari yoo xam ne ci nataal dina bi lañ ko mun a gisee. Seet sa deret bi, parce que am na feebar yoo xam ne su nekkee ci dina bi rek dina jaar si deret bi, te su jaaree si deret bi ñun dañ ko dee mun a gis si deret bi, gën koo mun a faj. Tuflit boobu noonu ngay génna, loolu tam lu important la. Yéen dañ ko dee yóbbu ci lab bi, seet loolu di génn noonu ban jàngoro moo ci nekka, ñu mun koo faj. Yooyu noonu yëpp yu ama am solo la. Xam naa balaa ñoo dem rek ci mandinka bi, ma wax loolu noonu ci angale, parce que fàtte naa ko wax ci angale. Ladies and gentlemen, I just forgot to mention that one of the things also the doctors may do in some certain instances is the sputum that is coming out that we described here may be taken to the lab so that we look at what is going on, especially if you have a cough that has been going on for a long time, or you have blood in it, or you have weight loss. All those things are important. Mariama.
Mbaɗigol coming kaca jannim ba dasoro no dorong ning al hakkilo bulata coming nga jato falele kaca commencé dula programme commencé dula nga falele bala jato kono mun fen la bije minil yalon koy ka bala jato tamandi e belari nyamen adi ka do kuwol min ke bala jato kono. Ning ali al hakkilo bula doron nga wo falele non programme to woto hani kabi doron ning ataranga ñing taman serol minil yalon fo nga be foten nga taman serol min dial wala totol bala kando ye toto ye yeloje la hako kono anin yaje doron i ka toto adi balo ka tala wol be mu kulati mi yalon ko nga mandarakol falele. Bari ning atara fanan altol ye wo mandarakol sute al bala al wulita kata jata kende abunda a walin a doctorol minil futata je mi fanana do ko mo minti wala kal ñinin ka ye isaje sal ma koy no. Bari ning atara doron itata docteur o ya doron e kay ko ka toto la mari e kay to safe aya dila nsalon ko do ko dasatale ni wulite tata do docteur o kan ya fay ko mi ka toto le docteur ay Ay bagasi do de den anunga kan wala ay ka tubabulun ka fay stethoscope bomu kuleti mi alon ko docteur ol ka sikale pour ke siso lamoy adu niye wala lamoy ro ke dum e ka ku jamal le jeno je kuwal minil fanan ni ngalon ko pour lafta mol landiran itata docteur ya nyanta ka kuwal minil ke wala mo amari a nyanta ke isiso lamoy nole mbate aye samba labi la yelol jube wara ay ke samba x-ray ka jibe, because wol be mu kuleti mi alon ko e ka courant le yitandi siso kono oto wol be mu kuleti mi alon ko ni wulita doron pour ka docteur o waran walin ila courant la doron a mu kuleti mi alon ko anyanta ka ke yele coming programme ñim programme o commencé folo nga yitandiro ka lal coming jaralol si jaralal sifa siatal jaralal dol bije dum ni tata je doron e tol e kuŋol fanuta le fan janni ke la problème o foy wol dol ka ke batin tol docteur ol anin nosol minil be do ko la jata kende bunda karola e buka do ko kenyama ni futata je foy kiskisiro ke a futata yelo bundale la o a natalo bundale la o hani kanyin hako min fango fintindi i ñanta ka wol dol tanole pour ka samba labo to ka jube bari ni wol kono jube ka courant wol jeno jele wol be mu kuleti mi alon ko docteur ol ñanta ka kenyele woto nim futata je doron tata min kan nin na a sal mini tata pour ka foy ñanta ka lonne fanan ko ñanta ka tama nyin silol le la pour kam makoy pour nganna jata kende sotono woto wato yen so nyine la pour nga programme o sorong bari jannim ba soron na doron be ñatilin na docteur la angale kan la bari nte wo fala no nyin kacha kono doctor. Few days ago, as I was telling the viewers, it's just a bonus for them. Few days ago, I had some colleagues or friends, let me say, cleaning a dusty environment. So after they finished, all of a sudden they came and told me, "Can you give us milk to wash our chest?" So it was, I was like, if I give you the milk, will it go into the stomach or it will go wash into the chest? So maybe we're not going to talk about that today, but you will talk about it for the viewers because it's something that people believe in, that when you inhale dust, you can buy milk or anything to wash your lungs.
Yeah.
Doctor, the program was on Allah Baraka. Thank you, Doctor.
Thank you very much. I think that's a very funny one. And yes, we have shown the tract, and it's very different where the mouth, where the food goes and where the air goes is different. If that milk went into where the air goes, they will cough and they will cough it out. That milk will not be able to even pass through. So that's a different thing altogether. But thank you very much for tuning in. Next program, we are now going to go to some of the specific lung problems. Until next time, mbokk yi, ñu ngi leen a tàgguwaate fii nii. Lii la ñu time may, te dañ bugg a léegi nii beneen bu ñoo dugga ñu dugga si ees mooy feebar bu bees, te bugguma cee dugga rek bàyyi ko léegi nii. Kon dinañ leen bàyyi tey di leen tàggu ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.